Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Léegi nag Sokh, bu ñu paree ci làmb Sénégal, dañuy wax ci làmb Gambie, parce que sa temps lu ci ëpp Gambie nga koy def léegi. Te mosoo bëri Gambie. Lan moo tax doo bëri Gambie?
Ah, Gambie kay bañu ma fee bëre. Waaw, mais adversaire bu disponible bu Sokh di bëreel rek laay xaar. Bañu ma fi bëre de. Muñ ma fi joxe combat suba mu bëre. Fii sama town la. Waaw, fii sama dëkk la de.
Lu mën nga koo yëngal ni nga yëngale Sénégal?
Non, fii lu fi mbër di am, am naa ko fi. Am naa fi gétt, am naa fi ay mbokk, am naa fi ay mag, am naa fi ay papa, am naa fi ay yaay. Waaw, Moussa goo ngi fi, Jinne Mori sama papa ngi fi, sama papa booy melax a ngi fi, ñoom building a ngi fi, ñoom Malick ñaam, mafia Serekunda bi yëpp. Ñëppay ñëw, waaw.
Léegi xoyantaan a ngi fi.
Xoyantaan, waaw, làmb la de, waaw, làmb bu neex sax, xoyantaan Sokh.
Stade Bakaaw bii de, bala ko fi mbër daan di nga wax lu set.
Non, loolu du problème. Kuy daan ak ku dul daanu moom, loolu yàlla la leer. Waaye en tout cas ñun moom xam nañ ni làmb la te champion la, ñu ngi koy siyaar bu baax. Waaye combat bi moom, buñ ko bëggoon du yàqoo fii.
Non, Jamaïcain bëgg na ko. Yéen kay laay xalaat ngeen laat xaalis bu bari. Foog ne nag dañ leen ci war a fay ay millions yu dul jeex. Combat boobu, est-ce que pare nga pour wax sa staff nañu négocier ak Gaston Mbengue pour astafurlah ak Jamaïcain pour combat bi?
Ah waaw, pourquoi pas. Combat bi kay ko lépp loo gis waxtaan la rek. Su waxtaanee gars yi ba déggoog ñoom, amul problème. Man aw ma problème boobu, man bëre mooy suma métier. Buñ ma yóbbu woon ba Hong Kong, bëree ma fay yóbbu, damay liggéey rek. Waaw, amul lu ma ci moytu.
Yombul affaire ci digg géew de, gars yi dañuy ñëw ba ci digg géew bi sax duñ nangoo bëre.
Non, amul problème. Man de xam naa ne moom du ma tapet bu kenn du xoqatal te bañu maa bëre kenn. Kuñ ma jox bu jaadoo rek baax na.
Man kay moom laa la jox, waxal ci waxam rek instant bi, waxal ay waxam, parce que moom tamit comme adversaire de taille rek nga bëgg, moo ngi noonu géant.
Non, lu may wax ci ay waxam, adversaire la, champion la, nangul naa ko ko. Bañu ma bëreeg moom, bu taxawoon suba ma bëreeg moom. Waaw.
Muy Gambie, muy Sénégal.
Fu mu mën a doon baax na. Barke alxuraan karim, bu doonoon biir koñam sax ñu baas ko, buñ ma fayee xaalis mu bëreeg moom.
Sa combat ba dana am ci jàmm ak salaam?
Non, lu tax du am?
Parce que Gambie dañuy gis combat yu mag yi léegi day am ay kii, ay jafe-jafe.
Waaw, da nga ni ñooñu ni Sokh, man Sokh dama paar laa la wax. Bu ma waree bëreeg xoyantaan laa la wax. Bu dara desul lu dul dugg ci digg géew bi bëre, dinañ dugg man ak moom bëre te dinaa ko daan dem ñibbi.
Bu la jëlee kon nga daan ko.
Non, loolu mooy suma gëm-gëm. Su ma jëlee ma daan ko vite fait, du yàgg sax, waaw.
Kon Jamaïcain doxal loolu, ndax nee na su ko jëlee mu daan ko vite fait bien fait. Léegi nag ñu ñëw, am na lu ma laajoon keroog. Boy Niang Balla Gaye keroog nee nga woon mënugoo cee wax, wala boobu ñëwagul, amagul dat. Boy Niang Tapha Tine, coow li bari na te dara xewagul, violence bi bari na, commencé waat juddu, ñu bari di ko ñaawlu. Loolu amoon ban jàngat la ci Sokh am ak ban message la ci Sokh di lancé avant ñu ñëw ci?
Gars yi dañoo war a xam ni gis nga làmb, supporters yi sax laay wax, dañoo war a yeewu ci làmb. Supporters yi ak képp kuy ànd ak mbër da nga war a yeewu ci làmb jamono ji ñu toll nii. Gis nga Boy Niang ak Tapha Tine, Sokh ak keneen, ñoom ñooy encaissé xaalis bi dem seen gaale, xool lu ci baax ñu def ko, tabax ci étage wala ñu dimbali ci seen yaay wala ñu xool nu ñuy def pour seen njaboot. Yow nag nga xëy ba wàcc wala nga nekk ci quartier bi, Sokh war a génn, nga topp Sokh ngir rayante, dem fa ñu tuur sa bët mbaa ñu jam la mbaa ñu gaañ la. Sokh amul moyen bu mu la fajee. Ñii ànd ak mbër yi dañoo war a yeewu te xam ne mbër yi xaalis bi ñoo koy jël def ko seen poche, faj ci seeni soxla. Comprendre nga? Xuloo beeg xeex beeg violence bi da koo jarul. Ku ciy rayante ndax mbër, buñ la rayee yaay perte. Yàgg ngaa dégg ñëw làmb ñu ne gaañ nañ ci diw wala diw ñàkk na ci bakkanam wala benn affaire. Du mujj fenn, dañ lay ñaanal rek robi la mu jeex. Bu ci sa bët tuuroo, buñ la fajee benn premier soin bi, leneen li si des lépp say mbokk ciy daw. Kon nit ñi dañoo war a yeew te xam ne violence amul njëriñ ci làmb. Comprendre nga? Topp mbër di xeex di joxe sa bakkan amul sens. Mbër mi signature contrat lañ ko woo, bàyyi leen ñu signature, waxante la ñu war a waxante, ngeen dem ñibbi.
Mais topp fa di xeex, di sànnante ay xeer, ñu gaañ la. Gaañ boo xam ni mbër mi sax mun na koo bañ a yëg. Comprendre nga? Nga wéetoo ko say mbokk, sonal say yaay, sonal say papa, am na lu ko gën. Na nit ñi yeewu. Tapha Tine ak Boy Niang, bu ñu xasee ba bëre, bu ñu dajante waatee, dañuy mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Maa Gamou Gueye bëre nañ ba pare. Tey boo ko dékkee micro, lu nice lay wax ci Sokh. Boo ma dékkee micro, lu nice lay wax ci moom. Comprendre nga? Kon du ñu ay noon, na nit ñi xam loolu. Waaw.
Mais yéen bëri am na ñu leen ci joxoñ baaraamu tuuma nag ni bu ngeen di jël avance kenn du leen yëg. Bu ñu leen woowee nag ci benn pantere sax pour ngeen def face à face, ngeen defar seen affiche naan suñu samay supporter na ñëpp teew. Am na ñu leen joxoñ baaraamu tuuma ci
loolu. Mooy yëfu mbër, loolu mënut a ñàkk ci làmb, ndax mbër buñ koy jox avance soxlawul public bi di dem.
Waaw, bu ñu leen woowee nag ci pantere bu ndaw soxlawul public.
Mais buñ la woowee signature, c'est normal, da nga koy yëgal say supporters, parce que tey mu ngi mel ni tey nga toog di sentir Sokh, nga xëy xëy gis Sokh di def signature télé bi, te nga nekk ak Sokh di daj lu nekk ci Sokh, nga xëy xëy déggoo combat Sokh, déggaa na ko lu dul gis ko ci télé, naayisul. Loolu moo tax ñu koy médiatiser. Mais nit ñi ñoo war a xam fi ñuy teg seen tànk, nit ñi ñoo war a xamaat seen bopp te xam ni làmb du ay affaire guerre, du ay affaire rayante. Benn temps la mu jeex, Sokh nekk ci leneen, Boy Niang nekk ci leneen, Tapha Tine nekk ci leneen. Comprendre nga? Te yaakaar naa Boy Niang woowul kenn pour mu koy sàndil xeer, Tapha Tine woowul kenn pour mu koy sàndil kenn xeer. Mais ñi nga xam ne ñoo koy def ñoo war a muus te xam ne ku fa gaañu say mbokk ngay sonal, ku fa gaañu yaay perte, te xam ni làmb léegi dafa dépassé niveau boobu. Waaw.
Combat ba noo ko gisee diggante Boy Niang ak Tapha Tine? Le 8 août la de.
Waaw, combat bi ki ko tëgg du mer, ndax ñaar la ñoo xam ne tamit xam nga Tapha Tine am na lu mu def ci làmb, te li may wax chaque jour rek, ba mu yéegee ba léegi wàccul, ndax daa yéeg am défaite di prouver amaat victoire. Kon kooku pour mu wàccaat day metti. Ñoom Boy Niang dañoo liggéey fekki ko ci kaw. Comprendre nga? Boy Niang champion la, lim def ci làmb kenn du ci joggi tànkam. Comprendre nga? Ndaanaan la, kenn werantewul loolu. Mais nag am na combat, am na combat. Combat bi lu mu daan def ci yee benn na ko def ci bii 100. Li nekk suma biir xol, au fond du cœur, yàlla na ko suñu borom defal ndam, loolu laa koy ñaanal. Mais nag bu mu yombal combat bi, te xam ni champion lay bëreel, te am na adversaire boo xam ni loo ko may mu jël ñibbi.
Moom kon da nga koy wax li nga wax Franc, ku ko wax moo mën Tapha Tine.
Mu ngi nax boppam, Boy Niang mënul Tapha Tine. Li ma koy conseillé en tant que frère et frère, na jël combat bi au sérieux, teg ci bakkanam, ndax waa Pikine ñoo soxla ndam bi.
En plus dafa am beneen bu koy xaar muy digganteem ak Balla Gaye.
Waaw.
Te bii ab xaal la.
Dafa jaadu, ndax xale la bu prouvé ba war a bëre ak ñoom. Boy Niang barki démb la dugg ci làmb. Kon buñ tuddee Balla Gaye tudd ko, tudd Tapha Tine tudd ko, am na lu mu prouvé ci làmb. Jàmbaar la, champion la, yàlla na ko suñu borom sàng mbalaanu sutura ba combat yi mu dugg yëpp suñu borom defal ko ci ndam.
Aywa, looy wax tamit ci kaaw Bébé Diène, parce que moom tamit ku la xamoon xam la ak moom, nga boole ko tàgguwaale woo say mbokk, ndax yaa ngi waajal xoyantaan ak góor a soog wala Sa Thiès ak Moussa.
Waaw, suma frère la, suma xarit la. Waaw, Bébé Diène di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, yàlla indiwaat ko, ndax xale la bu làmb yaakaar, xale la bu ay fameem yaakaar, ndax xam nga benn doom bu góor la ci yaay, benn doom bu góor la ci famille. Ñooy ñaan rek gars yi nañ ci jàpp mu ñëwaat ci jàmm. Ak ku ci mel ni Ousmane Tine, suma grand frère, suma xarit, ku yàgg sonn ci man, ku yàgg daj ci man lu nekk. Comprendre nga? Ay ñoom coach, ñoom petit, suma gaa yëpp, ay bébé Saloum tamit suñu frère, ñu ngi koy ñaanal suñu borom indiwaat ko ci jàmm. Comprendre nga? Lamine, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa écurie xam sa cosaan, suñu papa Malick ñi nga ak moo suñu entraîneur, ñoom lépp, ñoom Vieux Touré. Di ñaanal Zoro, combat am bii mu jëm suñu borom defal ko ci ndam bu sedd guy ci barke yonent bi ak bépp mbëru Pikine. Comprendre nga? Di ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga, di ñaanal suma raq building, yàlla na ko ndam li jik ci barke yonent bi. Suma raq la, suma lépp la. Waaw, di ñaanal Eumeu Junior, defet bi doon defetam bu mujj ci carrière am ci barke yonent bi. Di ñaanal Jacob Balde, suma raq, ndam li yàlla na ko jik, champion borom baax. Comprendre nga? Di ñaanal waa Gàmbi nag, gis naa seen taxawaay ci Sokh, gis naa ni ngeen may jàppale, gis suma mafia bi yëpp, ay ñoom Malick Niang, xam nga, ñoom Ndaayaan. Comprendre nga? Di ñaanal nag sumay frère, ku ci mel ni Jetli, ah, suma mag.
Boo gaa, est-ce que jàpp na ci combat bi?
Ñëpp jàpp nañ ci combat bi.
Jaguar.
Ñoom ñëpp sumay waay lañ, jàpp nañ ci combat bi, sonn nañ ci, ndax Jetli bu defee rek mel na ni ñoom def nañ. Di ñaanal suma xarit, suma mag Moustapha, xam nga, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal ñoom Etienne, sumay frère.
Di ñaanal, xam nga, sumay sœur ñëpp, dama leen sonal bu ma amee bis, xam nga. Di ñaanal suma soxna Jike Diouf, Yàlla defal ko jàmm ak famille Dioufène gi yëpp, ñoom Omar, ñoom Vieux, ñoom Pape, ñoom Amet, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal tawféex, ñoom Ibrahima, ñoom Nabou, comprendre nga, ñoom Maye Diouf, ñëpp, xam nga. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal suma papa Jinne Mori tamit, ndax Lamine tey coow li bari na, mais tey nu ma mel Jinne Mori la, ndax bi may indi Gàmbi boobu lu ndaw laa, xaw ma lu bari. Tey mu def ci man loo xam ne tey peut-être amaana moo tax yoon bi xaw a gaaw sax si man, xam nga. Di ñaanal suma papa Boy Melax, di ko ñaanal tawféex, paa bu sonn ci man a ngi noonu, xam nga. Di ñaanal Kunta Junior suma xarit, xam nga. Di ñaanal suma xarit nag Vieux Diaboula, suma frère, suma lépp. Di ñaanal Malick l'infatigable, nga xam ne lu nekk daj na ko si man, ak suma nijaay Jibi Joola, suma mag Pape Mbacke, maa ngi koy ñaanal tawféex ak ngëneel. Di ko ñaanal Thier borom tere bokku jëf, ñoom Omar Thiam, xam nga, ñoom Jéri Boston, ñoom Kamal, xam nga, gars yi yàgg a sonn ci man, ñoom Alaaji Gueye, xam nga, ñoom Ibulaay, ñoom Suwa, xam nga, gars yi yàgg nañoo sonn ci man quoi. Dama am ay jàmbaar yoo xam ne yàgg nañoo daj ci man lu nekk. Di gërëm suma mafia bi yëpp nag, ay ñoom es, ñoom Moussa Niass, moo Tala, xam nga, booy yi daal ay jàmbaar lañ quoi. Te xam nga bu ma amee bis dañuy joxe ba mu jeex, ay Demba Diaga, ay Pawlish, comprendre nga, munuma sax lim quoi. Ak paa bi suma rax, paa bi tamit ku sonn ci man la, xam nga, combat bi mayu ma woon dara, daj na ci coono bu nekk.
Moom de ñaabu ndaw rek la bëgg a bëre.
Waaw, non, moom ay adversaire am ku mu bëgg a bëral rek amul problème. Waaw, mais amul problème, ñoom ñaari xale lañ sax. Te xam nga ñaa bu ndaw tamit suma raq la, comme ni paa bi nekkee suma raq, comprendre nga bugg.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.